Alhamdulillahi rabbil alamin. Laaj bu am solo te mooy yan mooy njuumte yi nga xam ne lenn ci ay sëriñ danañ ci tabbi, ak it njuumte yi nga xamante ne lenn ci ay taalibe danañ ci faral di tabbi. Ngir tontu loolu dañuy wax ne bokk na ci njuumte yi nga xamante ne sëriñ dana ci faral di tabbi, wala lenn ci ay sëriñ dana ci faral di tabbi, mooy jàpp ne man daal sëriñ dama koy donn, dama koy donn ci saa baay wala ma donn ko ci saa maam. Loolu njuumte la loo xamante ne ñu bari dañ ciy faral a tàbbi. Sëriñ nekkul lu ñuy donn. Lu tax mooy lañu waxoon ca laaj bu njëkk ba, mooy sëriñ ngir nit ki nekk ko faw mu nekk boroom xam-xam bu xam alquran ak sunna. Te alquran ak sunna xam ko kenn du ko donn, nit da koy jàng. Loolu du saay wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni innama al ilmu bi taallum, xam-xam jàng dong nga koy joxe. Kon foofu ngay déggee ne sëriñ kon wutal ko aw askan ne askan wii ay sëriñ lañ, loolu njuumte la ci lislaam. Lislaam xamut loolu. Lislaam lim xam mooy al ulamaau warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy donn yonent yi. Mu ne yonent yi bàyyiwuñ fi diinaar, bàyyiwuñ fi dërëm, xam-xam lañ fi bàyyi. Ku jëpp jàpp xam-xam boobu jàpp nga ci wàll wu rëy. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax mooy boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon boroom xam-xam yi ñooy sëriñ yi. Taxawaay bi yonent yi doon taxawee ci digle lu baax di tere lu bon, boroom xam-xam yi ñooy taxawee taxawaay boobu. Kon xam-xam boobu nag nekkul lu ñuy donn, kon sëriñ nekkul lu ñuy donn. Kon sëriñ tënkuwul ci askan, tënkuwul ci dëkk, tënkuwul ci weneen melokaan wudul xam-xam, jëfe, xamle ci cellal gu tege ci ndigal. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy njuumte lu rëy loo xamante ne ñu baree bari dañ ciy faral di tabbi. Njuumte loolu ay taalibe it fekk si leen ci, daal di juum njuumte lu tol noonu, jàpp ne askan sàngam kët ku ca bokk ab sëriñ la. Kon man mi nga xamante ne ma ab taalibe laa bëgg a nekk ba ba may dee, te askan woowu ñoom ay sëriñ la ñuy nekk ba ba ñuy dee, kon man damay dem wékku ci ñoom, jox leen sama bopp ci façon boo xamante ne du bokk ak façon bi ñu doon leeral sëriñ ni mu war a mel ak taalibeem. Doo ñëw mu ne la Yàlla ak yonent bi lii lañ jàngale sax ci, ndax moo la ko njëkk a xam, moo la ko gën a xam. Waaye moom comme que ka bokk ci askan wa du ñëpp ñooy boroomi xam-xam te ñëpp ay sëriñ lañ, nga dem jàpp ne ñëpp ñoom nga war a mën a jokk ci ñoom ngir ñu yeggale la ci ngërëmal Yàlla, te xam-xam ba tukkee ci alxuraan ak sunna newu fa. Bu boobaa njuumte lu rëy ngoog. Kon njuumte loolu taalibe yi dañoo ñëw coroon nga daal di juum, jàpp ne man kon sama sëriñ ci askan sàngam dong rek la war a bokk. Fekk ne sëriñ du askan, xam-xam la, te xam-xam bi na la ko xamal nga dem jëfe ji ko, yaag moom yéen a ci bokk yem ginnaaw bi nga ko xamee. Kon loolu njuumte la lu rëy loo xam ne dees ciy tàbbi. Bokk na ci njuumte yi nga xamante ne it moo gën a fes sëriñ di ci tàbbi, lenn ci sëriñ di ci tàbbi, mooy nga jox sa bopp ay melokaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax musu ko jox boppam. Mbokk yi, loolu dafa bari te njuumte gënu ko rëy ci sharia. Mooy sëriñ toog daan ne man yoon wi nga xamante ne moom laa rëdd, képp koo xamante ne ñëw nga nekk ci sama taalibe, ëllëg yowmal qiyaama maa lay rawale. Ana firnde li ci alquran ak sunna? Wala nga ni man dey ku ma jiite julli sa yaram aram na sawara. Loolu yonent bi sax musu ko wax. Yonent bi musul wax ne ku ma jiite julli sa yaram aram na sawara. Lu tax kon nit di ñëw gannaawam di ko wax? Wala nga ni man de sama kanam gi ku ko xool sa yaram aram na sawara, texe nga. Loolu yonent musu ko wax. Wala ku xam fu mu ko mas a waxee nañ ko indil. Kon melokaan yi nga xamante ne ay sëriñ danañ ay ñi nga xamante ne dañ tuddoo ay sëriñ di ko jox seen bopp melokaan yoo xam ne yonent sax musu koo jox boppam, musu koo wax, loolu njuum te gënu koo rëy. Waaye ànd ak loolu ay taalibe dañuy daal di juum ca ron ga, jàpp ne kii bu ma jokkoo ci moom, tënku ci aw yoonam, bokk ak moom jataay, wala ma topp ci ginnaawam julli, texe naa. Moo tax nga gis ñoo xamante ne dañuy topp ca ñooña ba pare njombe ak mooy Yàlla gune sañ nañ koo def. Lu tax? Ndax jàpp nañ ne moom aljanna garantil nañ leen ko ba noppi. Yii ay njuumte la yoo xamante ne ñi ngi koy dund ak ay nit yoo xamante ne dañuy wax, dañuy làkk sunu làkk, yor sunu der, muy loo xamante ne kon war nañ cee yeete, comme la waykatu wolof ba daan wax naan nañu yeewu yeete, nelaw yi yàgg na.
Te fa nit ña di yeewoo bu ëllëgee mooy fañ taxawee ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, rëccu foofa lay amee, te bu boobaa fekk na jëf wees. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala ngir loolu bañ a am moo tax mu xamal boroom xam-xam yi li nar a xew ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax gaañi bu ñu toogee, bokk na ci njuumte yi sax loolu, sëriñ toog di wax ay taalibeem loo xam ne ëllëg yowmal qiyaam na mbir ya di doxee ak moom sëriñ naka lay def ak ay taalibeem, naka la leen di musalee, kenn du leen régler, kenn du leen mbugal, dugal leen fële. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp yar ay saaba, saabaam yooyu nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, yonent bee ko wax. Ndax saxaaba yi mas nañoo tax kenn ci ñoom mas naa taxaw wax benn taalubeem ne ko ëllëg yowmal qiyaam danaa def ak yow nangam ak nangam. Bal dañ daan tiit ne ñoom Yàlla est-ce que dana nangu sax seen jëf yi ñuy jëf ñoom ci seen bopp, bañ naan dañuy tala rawale keneen. Waaw, lu tax kon ku ñëw nga xam ne saaba yee la gën fuuf, tollu woo leen fenn, nga taxaw di wax sañ-sañ boo am ëllëg yowmal qiyaama boo xam ne saxaaba yi musuñoo taxaw wax lu mel noonu, bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta taxaw wax lu mel noonu. Saaba yi waaw, ndax dañoo amul melokaan ak mbaax ak ngëneel gu toll ci kay wax ne man ëllëg yowmal qiyaama danaa jaar ak ñi ma topp fii ak fële? Loolu xanaa saaba yi dañoo amul mbaax gu toll noonu. Kon lu tax saaba yi ñemewuñ ko woon a wax? Moo dina sharia joxu leen ci ndigal, te bu leen ci sharia joxul ndigal joxu ko keneen, ndax ñoo gën ci xeet wi. Ndax bu fekkente ne ngëneel rek mooy tax loolu am, kuy am ngëneel saxaaba yi la ko ëppale. Kon lii lu mat a bàyyi xel la, ay njuumte la yoo xamante ne jullit ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Mu bokk ci yi nga xamante ne it ay njuumte la yoo xamante ne taalibe yi dañ ci tàbbi, mooy jàpp ne man faw dana am na koo xam ne ci moom laa war a wékku jox ko sama bopp àdduna ak àllaaxira, comme niñ ko waxee woon. Nit daganul nga wommatu ci ndigalal kenn mutlaqan, gëmm say bët ku dul Yàlla akub yonentam. Keneen ku mu da nga war a xippi say bët xool lu mu lay digal na fekk Yàllaa ko digle akub yonentam, lu mu lay tere na fekk yoon Yàllaa ko tere akub yonentam, ndax loolu képp la la rawee. Leneen lu dul loolu amu ca sañ-sañ. Léegi kon bu ko defee koo xamante ne dafa jàpp ne man du ma texe mukk lu dul ne dama jël sama bopp wékk ko nit, loolu njuumte la lu rëy. Gaa ñu baax ña xamuñu woon loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom da daan digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, ànd ak ñoom di def lu baax, ànd ak ñoom sori lu bon. Saxaaba yi yeroo ci keppaaram it ña toppoon seen ginnaaw nii la ñu nekke woon ak ñoom. Kon bu fekkente ne tey jéggi nañ loolu, ay nit sañ a wax aka def ci diine ji loo xam ne saxaabatul kiram sañuñu ko woon. Kan ci saaba yi moo mas a wax ni man bu ëllëgee yawmal qiyaama danaa defal nit nangam ak nangam ak nangam? Bal ñoom seen bopp lañ mas a tal, te ñoo gën ci xeet wi. Lu xew ba ay nit ñëw seen gannaaw ñoo xam ne saxaaba yi leen gën, ñu sañ a wax ci diine ji loo xamante ne saxaaba yi ñemewuñ ko woon a wax. Yàlla li mu wax ci saaba yi di leen ci tagg, walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sunu yaay Aïcha nee na yonent bi ndax ñooñu mooy ñi doon naan sàngaraaka sàcc ka def ay yu bon? Yonent bi ne ko déedéet, mooy ñi nga xam ne dañ doon def lu baax ba pare di ragal ne Yàlla du nangu seen jëf. Kon ana yow fan nga tollu saxaaba yooyu Yàlla tagg ci alquran? Fan nga tollu ñooñu ba saña nag yow waxaale woo sa bopp moom ëllëg yawmal qiyaam raw nga, ba saña nag taxaw ne damay rawale ay nit, te saaba yi musuñoo ñeme lu mel noonu. Lan moo xew? Kon mbokki jullit yi nañ bàyyi xel lii. Diine ji leer na, li baax Yàlla ak yonent bi leeral nañ ko, li bon tere nañ ko. Nañ jànglente lu baax bokk di ko def, nañ fàttalente lu bon li Yàlla tere akub yonentam, ñun ñëpp ñu ànd wan ko gannaaw ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Lii mooy jariñ bu ëllëgee. Leneen lu dul lii bu ëllëgee rëccu rek lay jur. Billahi alladi la ilaha illa hu, wallahu almustaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu bokkit ci njuumte yi nga xamante ne nit ñu bari dañ ciy faral di tabbi, mooy rëdd ci diine loo xamante ne Yàlla ak yonent bu joxewuñ ca ndigal, ba pare nga di ca woote ne Yàlla ak yonent bi jox nañ ma nangam ak nangam, te la nga ne Yàlla ak yonent bi la ko jox ci méthode yu ñuy jaamoo Yàlla ak ngëneel yang ca lal ak pas-pas yang ca lal yépp, buñ demee ci li yonent jàngaloon saaba yi, Yàlla wàccee ko ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko ca fekk. Lii njuumte lu rëy la. Waaye njuumte loolu it am na ci jullit ñi, ñi nga xam ne ñooy toppee Ñoo xamante ne dañuy tàbbi ci njuumte, te it mooy dañuy topp nit ña ca loolee ñuy woote. Mooy Yàlla jox na ma, xëy benn bis rek ne Yàlla jox na ma nangam, wala yonent bi jox na ma nangam, ku ko def da nga am nangam ak nangam bu ëllëgee, da nga am ngëneel sàngam ak sàngam, ëllëg yowmal qiyaama da nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal, ma ànd ak yow daal di lay topp ca loola. Te loolee nga wax yonent bi musu koo jàngal saaba yi ne leen am na ngëneel lii, Yàlla musu koo wax ci alquran wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma topp la ca. Lii njuumte la ci ki woote loolu, njuumte la ci ki ànd ak moom ci loolu. Ndax lan? Ndax lépp luy yiw wu doon jegeele nit ki boroomam di ko soreele sa war a, yonentu jàngal na ko saaba yi laata mu fiy jógee. Kon bu boobaa bu dee nit dafa indiwaat loo xam ne dañuy aw yiw la wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sa war a, am ngëneel loo xam ne sax ngëneel loolu yonent musul koo jàngal saaba yi, ngëneel lu toll noonu ci gërëyaay. Kon bu boobaa boo ko toppee ci loolu yaa ngi koy topp ci njuumte. Kon loolu njuumte la ci woote gi, njuumte la ci nit ki topp ko ca. Kon nit ñi nañu tënku ci li Yàllaa ko yonentam digle ci lu baax, nañu bokk sori li Yàlla ak yonent bi tere ci diineem ji ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Te it képp kuy woote ci lii nga sañ a tënku mooy melokaanu sëriñ, képp ku ñuy woo ci lii lañ la sañ a woo nga wuyu, lu dul loolu da nga ko war a du mooyu woon ko gannaaw, ngir bu ëllëgee yowmal qiyaama doo am benn daanu Yàlla subhanahu wa taala, tey doo am mbetteel, doo am réccu. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may ak dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu bokkit ci njuumte yi nga xamante ne nit ñu bari dañ ciy faral di tabbi, mooy rëdd ci diine loo xamante ne Yàlla ak yonent bu joxewuñ ca ndigal, ba pare nga ji di ca woote ne Yàlla ak yonent bi jox nañ ma nangam ak nangam, te la nga ne Yàlla ak yonent bi la ko jox ci méthode yu ñuy jaamoo Yàlla ak ngëneel yang ca lal ak pas-pas yang ca lal yépp, buñ demee ci li yonent jàngaloon saaba yi, Yàlla wàccee ko ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko ca fekk. Lii njuumte lu rëy la. Waaye njuumte loolu it am na ci jullit ñi, ñi nga xam ne ñooy toppee, ñoo xamante ne dañuy tàbbi ci njuumte, te it mooy dañuy topp nit ña ca loolee ñuy woote. Mooy Yàlla jox na ma, xëy benn bis rek ne Yàlla jox na ma nangam, wala yonent bi jox na ma nangam, ku ko def da nga am nangam ak nangam bu ëllëgee, da nga am ngëneel sàngam ak sàngam, ëllëg yowmal qiyaama da nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal, ma ànd ak yow daal di lay topp ca loola. Te loolee nga wax yonent bi musu koo jàngal saaba yi ne leen am na ngëneel lii, Yàlla musu koo wax ci alquran wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma topp la ca. Lii njuumte la ci ki woote loolu, njuumte la ci ki ànd ak moom ci loolu. Ndax lan? Ndax lépp luy yiw wu doon jegeele nit ki boroomam di ko soreele sa war a, yonentu jàngal na ko saaba yi laata mu fiy jógee. Kon bu boobaa bu dee nit dafa indiwaat loo xam ne dañuy aw yiw la wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sa war a, am ngëneel loo xam ne sax ngëneel loolu yonent musul koo jàngal saaba yi, ngëneel lu toll noonu ci gërëyaay. Kon bu boobaa boo ko toppee ci loolu yaa ngi koy topp ci njuumte. Kon loolu njuumte la ci woote gi, njuumte la ci nit ki topp ko ca. Kon nit ñi nañu tënku ci li Yàllaa ko yonentam digle ci lu baax, nañu bokk sori li Yàlla ak yonent bi tere ci diineem ji ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Te it képp kuy woote ci lii nga sañ a tënku mooy melokaanu sëriñ, képp ku ñuy woo ci lii lañ la sañ a woo nga wuyu, lu dul loolu da nga ko war a du mooyu woon ko gannaaw, ngir bu ëllëgee yowmal qiyaama doo am benn daanu Yàlla subhanahu wa taala, tey doo am mbetteel, doo am réccu. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may ak dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu bokkit ci njuumte yi nga xamante ne nit ñu bari dañ ciy faral di tabbi, mooy rëdd ci diine loo xamante ne Yàlla ak yonent bu joxewuñ ca ndigal, ba pare nga ji di ca woote ne Yàlla ak yonent bi jox nañ ma nangam ak nangam, te la nga ne Yàlla ak yonent bi la ko jox ci méthode yu ñuy jaamoo Yàlla ak ngëneel yang ca lal ak pas-pas yang ca lal yépp, buñ demee ci li yonent jàngaloon saaba yi, Yàlla wàccee ko ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko ca fekk. Lii njuumte lu rëy la. Waaye njuumte loolu it am na ci jullit ñi, ñi nga xam ne ñooy toppee, Ñoo xamante ne dañuy tàbbi ci njuumte, te it mooy dañuy topp nit ña ca loolee ñuy woote. Mooy Yàlla jox na ma, xëy benn bis rek ne Yàlla jox na ma nangam, wala yonent bi jox na ma nangam, ku ko def da nga am nangam ak nangam bu ëllëgee, da nga am ngëneel sàngam ak sàngam, ëllëg yowmal qiyaama da nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal, ma ànd ak yow daal di lay topp ca loola. Te loolee nga wax yonent bi musu koo jàngal saaba yi ne leen am na ngëneel lii, Yàlla musu koo wax ci alquran wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma topp la ca. Lii njuumte la ci ki woote loolu, njuumte la ci ki ànd ak moom ci loolu. Ndax lan? Ndax lépp luy yiw wu doon jegeele nit ki boroomam di ko soreele sa war a yonentu jàngal na ko saaba yi laata mu fiy jógee. Kon bu boobaa bu dee nit dafa indiwaat aw loo xam ne dañuy aw yiw la wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sa war a am ngëneel loo xam ne sax ngëneel loolu yonent musul koo jàngal saaba yi, ngëneel lu toll noonu ci gërëyaay. Kon bu boobaa boo ko toppee ci loolu yaa ngi koy topp ci njuumte. Kon loolu njuumte la ci woote gi, njuumte la ci nit ki topp ko ca. Kon nit ñi nañu tënku ci li Yàllaa ko yonentam digle ci lu baax, nañu bokk sori li Yàlla ak yonent bi tere ci diineem ji ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Te it képp kuy woote ci lii nga sañ a tënku mooy melokaanu sëriñ, képp ku ñuy woo ci lii lañ la sañ a woo nga wuyu, lu dul loolu da nga ko war a du mooyu woon ko gannaaw, ngir bu ëllëgee yowmal qiyaama doo am benn daanu Yàlla subhanahu wa taala, tey doo am mbetteel, doo am réccu. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may ak dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam.